يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار أحمد.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر.
Li ngeen di gis ba tey mooy mel ne yaakaar naa ci njimu mag mi la. Lii ngeen gis, gars yi bit nañ ko ba cale ko, la ñuy wax cale Sénégal. Xam naa bu ñu ko cale damaa xamul des na ko jot naa xam déet nag moom.
Maanaam tar tar.
Tar, waaw, nee na sax si bi nee na tar. Waaw, mu mel ne moom ngeen gis nii gerte gi moom am na copp, am na law, yëpp yëpp la am. Lii moom daa mel ne copp la moom. Waaw, sëñ Seck, nji mu mag wala mooy nji mu ndaw mi? Nji mu mag mi. Ah, lii gerte copp la wala gerte law?
Gerte law la.
Law la. Am na copp, am na copp ji.
Lii mooy gerte copp gànnu.
Gerte gi ñaata weer la am?
Am na lu toll ci 3 weer ak 10 fan.
3 weer ak 10 fan.
Waaw, war na cee mar na koo mat.
Waaye jiw bi
Sénégal.
Léegi lan mooy secret bi ko?
Secret bi maanaam suuf si fii moo nangu.
Daa mel da ngeen am ay goutte à goutte.
Waaw, ay ñuy bay ak arrosé. Goutte à goutte yi moom la ñuy ubbi bu ngoonee. Mu arrosé taat wi, nga xam ne taat bi rek mooy tooy.
Daal dafa mel ne moom am ngeen naaj, am ngeen ndox.
Nañu ndox mi tam mat na, ndox mi nag moom sax moo gën a tee mat ak suuf si tam ne mën a.
Léegi fi ngeen ji gerte, bu déwén da ngeen jiyaat gerte wala da ngeen
Non, bu déwénee fii dañ fiy ji leneen, dañ fiy ji lu mel ni kànja gi. Ndax bu ñu jiwee gerte ren, bu déwénee dañ koy wëlbati yóbbu ko ci beneen côté, kànja gi wala lu mel ni bisaab, foofu moom lañ fiy def.
Ngooñ mi dafa mel ni damaa gis ngeen laal ko ci tool bi, loolu lu ko waral?
Ngooñ mi maanaam moom ne buñ ko wittee ba pare, dañ koy tegaat fii ci tool bi, labourer ko, mu nekk fii moom mooy nekk engrais bi daal maanaam.
Waaw. Ah, dégg nga, parce que Sénégal de moom xam naa.
Waaw, parce que bu ko jox dina baax.
Ñoom lay gën a métti ak xar yi ñoom.
Waaw, dina gën a baax, wante nag fii moom amuñu ay xar ak fas yu ko jëfandikoo.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Seck. Mu doon moom it ci bokk ci jëwriñu tool yi. Wax dëgg Yàlla, heure boo ñëwee rek fekk ko fi. Yàlla nañ ci daje ak sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Bisaab bi am na bisaab bu xonq, am na bisaab bu weex. Yaakaar naa gars yi moom ku leen ñeme da nga bëgg ci, ku leen ñeme da nga bëgg ci. Moom li ñu fi bay ren ji ci bisaab mënees ko wax, maanaam waxuma la bisaab sax, waaye gijaange sax bay nañ ko fi ren ji, gijaange sax bay nañ ko fi. Waaw, te lépp nee ñu ne lépp ñëw na. Waaw, moom ngeen di gis nii bisaab bi. Waaw, dañ koy dagg noonu di ko wecc ko waat, te liñ ci wecc ko nag ci kër gi la jëmaat rek. Ku ko wecc ko it na nga xam ne ëddi nga ko defaat rek, ndax ci sëñ bi la jëmaat.
Aleykum wa rahmatullah, barke Xaadim Rasul. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ni ko gars yi waxee, ñu ngi ci préparation màggal gi. Gars yi ñu ngi ci xel koom bi, ñee ñu ngi ca baas ba di defar, di ñaanal suñu sang bi sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, barke Xaadim Rasul. Di ñaan ñu yàgg koo teewee te lépp luñ ci def rek sëñ Tuubaa nungu ko, déngal nu ko. Wax dëgg Yàlla moom màggal gi moom ni mu commencé xéewale na, dara manqué wut ko, dara manqué wut. Di ñaan fépp taalibe nekk di ko màggal rek, Yàlla defal ko ci ngërëmal Xaadimu Rasuul. Baax na, jërë ngeen jëf.
Saa jenn borom jënd ak lëgën moo di ziar, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di wax ni man moom daanaka waratuma wax, sama jëwriñ wax nañ ba pare. Wax dëgg Yàlla, màggal gi moom mu ngi nii rek. Waaw, kenn ku nekk ñoo ngi ciy jàpp ak fu nekk nag, te xam ni waajukaay bi moom la rek, mais yaakaar naa ni ci kanam moom di ngeen gis lu bari. Waaw, tax na daal ku yow mu tënk kàddu yi fii rek, comme que sama jëwriñ wax nañu ba pare. Aca sey sa jërëjëf ci barke borom jende.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. 18 fan ci weeru safar, ci waajtaay wu am solo boo xam ne fii ci Touba ci kër Seexul Xadim, ci sant boo xam ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax na ni 18 fan ci safar bu ñëwatee na ngeen ma sant borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi fii nag ci Touba Italie, ci Rimini, ci kër Seexul Xadim, ci waajtaay wu am solo. Suñu jullee timis rek, 18 fan day daal di dugg. Ñoo ngi fii nag ci Touba Rimini, jàkkaarloo kenn ci waa Ahlu Café, mu nekkal fi soxna maam Issa Mbacke. Soxna maam Issa Mbacke, xam ngeen ni moom mooy waa Ahlu Café, moo jiite Ahlu Café.
Boo demee ci kër Seexul Xadim gi jàkkaaru jumaa ji, koor gi ñu ngi ànd ak Hizbut Tarqiyyah. Adduna bépp nag def na fa ay ahlu café. Fii ci Italie nag mu samp fi ahlu café bu am solo boo xam ne saa yoo xamante ni màggalu Tuubaa ñëw na wala lu demee ni Kazu Rajab ak bépp événement bu am fii ci Italie rek, da ngeen fa fekk waa ahlu café. Tey nag Taïf Channel ñëw fii ci waañ wi ci kër Seexul Xadim, fekk fi kenn ci jëwriñ yi, ñi di ko wax Serigne Wade, moom itam mu nekk fi soxna maam Issa Mbacké. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, tàllal ko suñu micro, mu nuyoo ba pare nag, léegi ñu laaj ko ay laaj yu gàtt rek, ñu soog a tàbbi nag ci waxtaan wi ak yeneen ci mbokki Baye Fall yi. Sëñ Wade, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaare la, yéen waa ahlu café, ana nan ngeen doxe fii ci Italie ci ndigalul soxna maam Issa Mbacké?
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu baax di siyaar ñëpp. Gi Maam Issa Mbacké, ñu ngi sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, chaque année moom màggal gi nii la ñuy def, taxaw ci wàllu café gi. Ñu ci sant bu baax a baax soxna Maam Issa Mbacké, ñu ci sant bu baax.
Waaw, jërëjëf. Kon dégg ngeen ko, maanaam moom ni mu ko waxee rek, maanaam yéen mbooloo mi fii ci Italie ci Rimini bari na wala bariwul?
Moom bari, xaw na bari tuuti, xaw na bari, mais xam naa suba la ñu ëpp. Mais saa yi ñu ci wàccaay bi di seet jëm suba incha Allah.
Kon yéen a ko dégg noonu, muy waa ahlu café. Comme ni ma ko waxoon rek, adduna wërngal képp foo mën a dem ci adduna bi rek, da nga fa fekk ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu café, ñuy waa kër soxna maam Issa Mbacké, moo muy soxna soo xamante ni maanaam Sëñ Muntaxa fonk na ko lool, mu bëgg yoonu lool, yoonu maamam yi, di liggéey lu am solo nag ci café. Waaye maa ngi dend ak ñenn ci jëwriñ yi, ku mel ni Cheikh Moustapha mi, ràññee nañ ko lool ci café gi ak mboolem taalibe yi nga xamante ni ànd na ñoom ci wàllu café gi. Cheikh Moustapha, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér, di delloo sant bu baax ci bisu Sëñ Bamba bi nga xam ne moom la ñu dugg si. Waaw, café ni ko waxee, ni ko jëwriñ ji moom wax maanaam ginnaaw moom suñu liggéey, moom la ñu suñu maanaam moom la ñu sëriñ liggéey. Waaw, moom daal lañ fas yéene incha Allah. Waaw, di ko jël suñu jëwriñ jee. Waaw, moom daal ci daal moom lañ nekk, ñun daal waa ahlu café. Kon nag mooy suñu liggéey. Waaw, moom lañ féetewoo incha Allah ci bisu suñu Bamba bi, ñaan suñu borom defal ñu fekkee ay déwén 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 rek. Waaw, ñun ñëpp fekk incha Allah.
Jërëjëf, kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, Serigne Moustapha ngi noonu. Ginnaaw bi pare Serigne Moustapha nag, ñëwaat nañ fekkaat fii ci waañ wi kenn koo xamante ni duñ ko présenté kenn, xam ngeen ko ci waañ wi fii ci kër Serigne Touba, ci lépp loo xam ni xew na rek mu ànd ko jëwriñ yi ci café gi, ci mbalem mbooloo waañ wi ak raxasum ndab yi yëpp. Ñu di ko wax Baye Fall boo xamante ni maanaam dundal, maanaam nan nga ñu taxawaay ci maanaam wàccaayu màggal gi ak café gi nga xamante ni gan ñi suba xam nga war nañoo teel a ndékki, fu ngeen ci toll?
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa damir bukula daayi tiir buna qabla wusul la Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, ñu ngi waajal màggal gi nañ ko daan waajalee rek. Kenn ku ci nekk ca la nga ne ak la nga war a ne, xam nga ko, kenn du la ci soññ. Boo nee cëpp ci kër sëriñ bi, la nga war a def xam nga ko, ca ngay jublu. Mbooloo mi ñu ngi ci suuf, ñii ñu ngi ci lii, ñii ñu ngi ci lee, yeneen góor Yàlla yi ñu nga ca tool ba di buddi gerte, ñii di buddi ci kànj yi. Loolu mooy liggéey bi. Waaw, liggéey bi moom nañ ko daan waajalee saa su ne rek lañ koy waajalee. Ñu ngi ci di fas yéene fanaane segg café gi mu jëm suba incha Allah rabbi. Bu ko defee balaa suba ñu teel a noppalu ci lu bare bare bare, liggéey bi mën a wàññeeku. Barke Borom Tuubaa.
Ba suba ndékki li moom du naaj wala comme ni ngeen ko daan defee rek, nga xam da ngeen di segg fanaan bu ñëw rek bëggee ndékki ndékki?
Waaw, noonu rek lay demee saa su ne, noonu lay demee saa su ne. Xam nga liggéey bi moom ñun nekkul ñun ñooy wax ni liggéey bi di demee. Liggéey bi mooy wax boppam fi muy jaar. Liggéey bi moo lay wax yow fi ngay jaar, ndax liggéey bi moo la commandé. Waaw, noonu la demee daal. Lu mu aajowoo rek pare nañ daal. Barke Borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo, muy waa Ahlu Café jëmoon ci café gi, muy waa kër Soxna Maam Issa Mbacke. Xam ngeen ne nag tey jii moom gis ngeen sëñ Wade dafa maa solal Ahlu Café, moom laay présenté fii Soxna Maam Issa, muy soxna soo xam ne yàlla na fi yàgg lool te wér. Xam naa mbubb mi moom mbubb la moo xamante ni Taïf Channel moom xam naa ne faaw ñu joxe ci dara. Sama caméraman Serigne Gulay Waaye nag ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp te dina ñaanal tawfiq sëriñ bi. Kon daal xam naa ni mi ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokkum jullit fii ci Touba Italie, muy kër Seexul Xadim Moussa Gningue tey sone.